Ñenn ñoo xam ne jàpp nañ ni bokkoo leen idéologie, d'après li nga expliqué, ñëw dugg ci mbir yi bay semer la division. Le 8 novembre, ci terra meeting bi nga xam ni le président du parti PASTEF Ousmane Sonko woote woon na ko, mujj nju yu mel noonu ba ne am na ñuy jéem a xàjjale, te ñi ci gën a ràññeeku sax am na kenn ku ñu bëgg a tànn ngir dénk ko la nga xam ne mooy restructuré waat li nga xam ne mooy coalition Diomaye Président. Ñu teg ci diir 3 fan gannaaw gi, le président, à travers benn lettre bi ñu ko attribué te kii di Mimi Touré partagé ko ci groupe bi nga xamante ni moo boole allié de la coalition Diomaye Président bi, contredire la nga xamante ni seen président wu parti wax na ko. Nouvelle boobu ou bien li xew diggante 3 fan yooyu, ban jàngat ngeen ci am wala naka nga ko accueillir bokk?
Bon, c'est vrai que neexul nag, parce que neexul boo gisee ñoo xam ne defar nañ seen carrière, nekk si lañ waroon nekk, mu ngi ay magum jëmm, ay maam, ay yaay booy, ay maam booy, te am yenn taxawaay yoo xam ne dañ koy am ba mu mën a sooxee fraternité bi nga xam ne ñun Pastef am nañ ko, muy ay nit yoo xam ne dañoo yàgg bokk benn bëgg-bëgg, yàgg liggéey, yàgg bëggante, yàgg soppante. Yow nga bokk ci li nga xam ne, surtout nga nekk femme, nga bokk ci li nga xam ne dafay sooxe loolu, daf koy yàq. Doo loolu déception nga ci am bu jugee ci ñi nga xam ne amatuñ dara lu ñuy daw ci seen carrière et politique et sociale wala économique. Donc doo ko mën a comprendre. Waaye dama dañuy rester juste sur les faits. Dafa am koo xam ne lu boo ko duutee baaraam dëgg la, am na taxawaay bu mu ci am, muy femme bi nga tudd Mimi Touré. Waaye kii bind jox ko moom it, taxawaay bi mu am muy taxawaay bu ñu mën a jàngat, ndax nag xam nga su sa président parti bu amee position bu mu jël, mu war a nekk la ligne du parti, da nga war a conformer wu yow en tant que militant li la war. Loolu mooy discipline de parti sax nag, ndax discipline de parti, règlement intérieur moo koy nag ak li nga xam ne parti bi daf ko jël comme position ci aspect bu ne, aspect économique, social, politique. Ñun ñëpp ñu war ci nekk aligné wu si, ñu war a conformer wu ci loolu. Bu amee benn militant bu bokk ci ñun, suñu frère militant, suñu frère patriote, sama grand frère mu tudd Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu am acte bu mu posé, acte boobu dañ koy noté, xam ne teg na acte, noté nañ ko, lu am la, def na ko. Ku ne mën nga ci am gis-gis. Jàpp naa ne waru ko woon def, ndax il reste un militant du parti, ci parti bi la war a aligné wu. Loolu moo tax ñu ne ko militant dissident, parce que nekkul ci logique bi nga xam ne wala ligne bi nga xam ne parti bi moom la teg ba waral mu génnee communiqué boobu. Donc loolu moom, je pense que loolu laa ci bëggoon a wax ci li nga xam ne fee la boo xam ne am na te ma jàpp ne lu warul woon am la, d'autant plus que wax nañ ko mu jóge ci espace public bi, te ki ko wax mooy kilifa parti bi. Par ne serait-ce que par war worma ormal nit ki, ne serait-ce que aussi par logique pour logique, communiqué boobu warul woon génn. Xëy na nag nit dina am fooy tollu nga topp sa xol. Jàpp naa ne nga topp sa xol, topp ñu déglu ñoo xam ne warul leen déglu, ndax bokkoo leen gis-gis, bokkoo leen jaar-jaar, te jaar-jaar dafa am solo lool ci politique. Donc du ñooñu ngay déglu ba tax ngay poser de tels actes. Loolu on l'a noté de notre frère Bassirou Diomaye Diakhar Faye, et puis ñu koy wax rek mu dellu si ci parti bi, bañ a poser actes yi nga xam ne dafay tax sax Sénégalais yi am njàqare ci moom taxawaayam ci parti Pastef, ci moom taxawaayam ci ay frères de parti. Moo ñu jàpp ne rek loolu lu warul woon am la, et j'espère que dina am ay rectificatif wala boog dellu ginnaaw ci li nga xam ne am na.
Ci say kàddu damay dégg benn mot buy revenir souvent, muy wàllu redevabilité. Wàllu redevabilité boobu noonu, dama dégg kenn ci suñu naataango tasum xibaar buy wuyoo ci turu Cheikh Yérim Seck, mun naa ko tudd, ci benn émission mu ne bi muy jàngat situation bi, discours bi Ousmane Sonko jël ak tontu gi ci Bassirou Diomaye Faye jël, mu ne parce que Bassirou Diomaye Faye amul dara lu ko Pastef wala lu mu yoreel Pastef, parce que falam ca ba ñuy collecter ay parrainage, falam ca ba ñuy créer coalition Diomaye, falam ba ñuy wut caution ngir déposer ko fa nga xam ne mooy Caisse de dépôt et consignation, moom moo ko liggéeyal boppam. Yéen ñi nga xam ne nekkoon ngeen ci benn bànqaasu parti bi muy JPS, Est-ce que mën ngeen revenir ci contexte boobu noonu pour l'histoire, pour la postérité, comme moom ni mu ko faral di waxee?
Waaw, pour la postérité, ñun on a été dans tous les processus ba le président Bassirou Diomaye Faye nekk fi mu nekk tey. Ñun, bu ma nee ñun, mooy le parti PASTEF. PASTEF jox na ko lépp ginnaaw moom it ba mu joxee PASTEF lépp, ndax damay préciser rek ne le président Bassirou Diomaye Faye ku liggéey ci parti bi la, ku sonn ci parti bi la, ku am taxawaay militant bi war ci parti bi la. Nit nag, ak loo mënti jote ak moom, ak lu mën a xew ci seen diggante, bu mu tax nga fàtte bés yi nga xam ne àndoon ngeen ko mu neex, bés yi nga xam ne ànd bon, bu ma nee àndoon ngeen ko, man laay waxal sur le plan institutionnel parce que nekkatul, waaye sur le plan politique ñoo ànd ba tey, ndax nee na il reste militant du parti. Gisaguma fu mu démissionné en tant que militant. Je considère et damaa fekkee te maa fekkee la police bëgg comme loolu bëgg, comme on dit, ma fekkee gis mu nekk ku sonn ci parti bi, ku gëm parti bi, ku liggéeyal parti bi ci échelle yëpp nag. Parti bi fu mu mës a ne ba ñuy sanc parti bi, mu ngi ci woon ci état bi ñu mës a toll. Bassirou Diomaye Diakhar Faye ku ci am taxawaay la, ku ci liggéey la, moo ne lu nekk loo xam ne dañ ko war a nangu, dañ ko war a fàttali. Bu tey dara am ba man Salimata Dieng mu limogé ma, ma topp sama xol mer ba dindi ko lépp luy baax baaxam wala lépp luy méritam ci parti bi. Ku am mérite la ci parti bi, ku ko liggéey la comme keneen ak keneen militant bu ne ci parti bi. Waaye moom en tant que responsable, en tant qu'ancien SG du parti PASTEF, taxawaay bi war am na ko. Léegi nag bi nga xam ne ñun toll nañ ci situation boo xam ne dañoo mettre en place une coalition tuddee ko Sonko président, ndax ñun Sonko moo mës a nekk suñu option. Loolu moom dafa mës a leer. Président, ñun man toog def bokk naa conférence boo xam ne dama ne amuñu plan A, amuñu plan Z, te jamono boobu loolu moo nekkoon suñu discours ñun ñëpp. Suñu seul plan mooy le président Ousmane Sonko nekk candidat et puis nekk président. Loolu mësuñu si dañ, tey la tey lañ ko gën a bëgg sax nag. Donc loolu jamono boobu loolu la ñu waxoon, ñu mettre en place une coalition Sonko président, ànd ak des alliés naturels yi nga xam ne sax depuis Ndawi Askan bi en 2020, 2017 bi Sonko di nekk candidat ci élection législative yooyu, am nañu ci ànduloon, parti politique yoo xam ne mën na ci ànduloon coalition bi tuddoon Ndawi Askan bi. Ñu continuer cheminer ak ces alliés naturels boo ba 2023, fin 2023, ñu créer la coalition Sonko président. Ñu collé ko pas mal de dossiers judiciaires. Ñu dem par la force des choses, par la nature des choses, ñu xam ne moom mënatul nekk candidat. Moom mu xamal ñu ko tamit ba pare préparé wuñu si, donte ñun bañoon nañ ko, defoon nañ déni total, dañuy dem jusqu'au bout noo dina am. Moom ñu nekk ci bourbier boo xam ne xamuñu nu mu mel quoi, labyrinthe la woon si ñun. Mais moom génnee ñu ci ndax réfléchir, xam ne moom mënul dem, waaye projet bi du nit, projet la, projet de société la jaay Sénégalais yi, waaye du nit. Daan ne sa personne importe peu. Mu def collection am, sélectionné cinq personnes pour ñu war a jëli parrainage. Ku ne ak lam la sant, demal nga jëli parrainage. Ñu def tri, mooy premier tri bi. Ñu doxal ba ci yàgg, moom ci fa mu nekkoon ci barricade ci këram, moom moo def vidéo daan ne ñu vidéo boobu ñu ngi ko tuddee woon choix. Mu ne sama choix porté naa ko ci le frère Bassirou Diomaye Diakhar Faye, muy sama rakk, mais wax ci moom énormément de qualité. Wax xam nga mbaax weesu wut nga bonal sa bopp, baaxal kenn. Daan ne kii moo ma gën a jub, moo ma gën a bëgg projet bi, moo ma ko gën a gëm, ëpp ma ko ci mérite, mooma et cetera. Ragg ko ba mu set, solo ko ay yëre yu rafet, tegal ko qualité yoo xam ne peut-être amu ko sax, waaye defar généreux tax nga jël mbaax gi yëpp xëpp ko, daan ne sax kii mooy ki gën xëy na ci projet bi. Suñ ko utalee parrainage, nañ dem utal ko parrainage citoyen, mu nekk suñu candidat, ñu porter candidature am. Te may jox ndigal ba pare, jox ndigal toutes les sections, toutes les coordinations, mais toutes les instances de PASTEF pour ñu liggéey sur la candidature de Bassirou Diomaye Faye ci parrainage citoyen. Ne nañ dem utal ko parrainage citoyen. Ñu commencé di véhiculer Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Man mii di wax ak yow.
Yow bokkoon naa ci ñi nga xam ne jeunes yi nga xam ne di ci liggéey ak Fatima Mbengue bi nga xam ne moo ko dirigé woon ci parrainage yi, ñu nekkoon di liggéey di boole ci di nëbbatu nag, ndax boobu ñu ngi ñu doon wër locaux yi nekkoon fii cité Kër Góor gi. Soriwul woon sax ak, mais benn ruq lañ nekkoon, ndax bañ rek comme état bi fu ne woon ñu fa mu ngi ñu fa doon wër, bëgg xam lan la ñuy liggéey. Mais ñu nekkoon ci suñu ruq di liggéey sur le parrainage de Bassirou Diomaye Faye. Moom bi mu génnee prison, ñëw na ba ci bërëb boobu, gis fa ay photom, gis fa photo Ousmane Sonko, le président Ousmane Sonko, ñu teg ko fa. Et puis ay ndaw nekkoon ci di ci liggéey ak yenn responsable du parti, yenn bànqaasu parti bi, ku mel ni lu mel ni le secrétariat aux opérations électorales, CNOP. Donc ñu ci doon liggéey ak ñoom ak waa commission IT ci parrainage am boobu. JPS am ci taxawaay, la majorité ay membres JPS añ, moo xam JPS Dakar, Thiès et cetera. Ñu bokkoon ci, ñu am taxawaay boobu, utal ko parrainage, nekk ci saisie bi, dem déposer, mu am quelques soucis, ñu ñëwaat. Man jóge naa foofu heure bu nekk, 1 heure du matin, 2 heures du matin. Ñeneen am na ñu fa fanaan, ay ñoom may mun a frappe fanaan nañ fa ba tey, ñoom Khady Badiane. Donc am na ñu doon fanaan foofu juste pour parrainage Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu bañ a am benn sikki sàkk, nekk parrainage bu baax. Mais rawatina ki nga xam ne moo ko doon jiite muy Fatima Mbengue, nekk actuelle directrice générale bu pupille, Office national des pupilles de la nation. Donc loolu c'est des faits, kenn nag mënul bind histoire boobu. Loolu la Pastef taxaw liggéey ko ci phase parrainage ba ci candidature officielle bu Bassirou Diomaye Faye, ba ci battre campagne ak moom. Moom mooy président bi nga xam ne moom lañ wax ne Sonko mooy Diomaye, Diomaye moom mooy Sonko. Ci loolu identité boobu la battre campagne, wala sax si lañ ko utalee parrainage, xàmmee ko ci sikkim bi ci 111. Liggéey bu am solo boobu, ce sont les militants et sympathisants de Pastef ñoo ko doon def ba Sénégalais yi wóolu jox ko parrainage bu doy, Sénégalais yi wóolu fal ko ci bopp réew mi au soir du 24 mars 2024. Donc histoire bi noonu la demee. Keneen ki nga xam ne nag yaa ngi bëgg di dénaturer histoire, di créer beneen histoire boo xam ne xamuñu fa ko jëlee, mais am na yoo xam ne miin nañ loolu ci ñoom. Am na ñoo xam ne dañoo mën a déformer histoire, dañoo mën a créer loo xam ne ñoom ba tey ñu wax, bu ñu demee télé Xalaat TV wax lii tey, bu vendredi mën nañ dem wax lu war loolu mooy tàmm. Am na, gis nga, ñu baal ma ci kàddu, mais tàmm kàcc baaxul. Boo tàmmee kàcc, da ngay kàcc ba yow yaa ngi fàtte ne yaa ngi kàcc. Boo toogee ñu lay rappeler say kàcc, si ngay peut-être xaw a am conscience wax kàcc. Te am na ñoo xam ne sax dañuy kàcc ba gëm seeni kàcc. Donc ñooñu moom, on n'a rien à leur dire, parce que loolu lañ mës a mel ci jamono bi ñuy nekkee ñun opposition, taxawaay boobu lañ mës a am. Tey nag xëy na gis nañ des faits, communiqué génn fii, président Ousmane Sonko wax dara ci terrain meeting, mu am benn ñaari peut-être lu feeñ en termes de divergence politique, ñu ne ah, fii baax na, man seytaane bi, xaaral ma ñëw gën a xamb pour que le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu gën a gis boppam, daan ne man maay président, nii laa war a doxalee. Te président boobu ñun, quel que soit luñ ko mën a yekk, te liñ koy yekk yépp fiir moo ñu jàpp de un, parce que suñu frère de parti la, mu am ñu muy àndal yenn énergumènes yoo xam ne bokkuñu ak ñoom gis-gis, bokkuñu ñoom idéologie, bokkuñu ak ñoom jaar-jaar, mais bokkuñu ak ñoom ci valeur muy jub, bokkuñu ak ñoom ci beneen valeur muy jubal, bokkuñu moom ci principe, conviction muy jubbanti. Donc bu ñu gisee ñooñu jege ko, ñun dañuy am lu ñu metti bu ñuy fësal yenn yi, di ko wax, ñii di ko wax sur les réseaux, ñii di am taxawaay bi ñu ci am. Waaye loolu mësul tax ñu bañ ko, taxul ñu bañ ko de. Loolu taxul ñu bañ ko de, parce que dañoo am jaar-jaar bu ñu am ak moom. Suñu frère de parti la, il reste notre frère de parti. De loolu ku ne nag ni ngay exprimer sa mer ci fee bu amee, ku ne ak taxawaay bi ci am. Waaye jeunes yi ci am taxawaay ci réseau yi, moo xam nga tudd Salimata Dieng, parce que man def naa ci prise de position. Lu ñuy ñaan rek mooy ku ne loo ciy wax ak loo ciy def mu am modération un peu, parce que c'est notre frère de parti, il reste notre frère de parti. Et pour man, c'est quelqu'un à récupérer, ku ñu war a dem foqati ci yenn loxo yoo xam ne mu ngi fay waaj a nekk, te foofu du palaasam, du yoonam. Fii yoonam mooy ci Pastef, mu gën a ñëw, gën a samp ci parti bi, gën a dëgërlu ci parti bi, ci famille am bi nga xam ne moom la mës a am bi mu duggee ci politique ba tey en 2014. Famille boobu ñoo fi ne, ñoo nekkaan ni mësuñu ko bañ, ku ko bëgg lañ bëgg ko, moo tax ñu am taxawaay bi ñu am, bëgg ko protéger, bëgg ko bañal lépp li nga xam ne Luy waroo la ak moom ses convictions politiques, luy waroo la ak son intelligence sociale, ndax ku ko am la, mooy luy waroo la ak sa lucidité, ndax ku ko am la. Tey bu ñuy sikki sàkk di njortu ne mu ngi koy perdre, du ñu mën lu dul ne ko: "Ah, notre frère Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dellu sil ci parti bi, ndax mooy sa wéeruwaay, te bañuñu la, ku la bëgg lañ et namoon nañ ko ci parti bi, mais namoon nañ taxawaayam, namoon nañ sentir ne Diomaye bi fii doon campagne ne kuy dàkk sàcc yi ñu yuuxu naan Diomaye, Diomaye boobu lañ bëgg retrouver. Diomaye bi wax ne kan mooy dàkk sàcc yi, je répète encore, Diomaye boobu lañ bëgg carrément retrouver, ndax Diomaye boobu la ñu xam te ce frère de parti là boobu la ñuy gën a tàllalaat loxo. Ñu bëgg rek nit nag mën ngeen waroo ci gis-gis, waroo kii, waaye mën nañ ci dem rek ak dal, mën nañ ci dem ak, parce que man nag je suis tellement bien placée pour ma mere ko, parce que je sais que am na yoo xam ne peut-être am na nu ñu comporté woo ak man, waroon na gën a mën a am souplesse, waaye damaa jàpp ne foofu lañ toll, noonu lañ gisee ba doxalee leen noonu, ma nangu leen seen gis-gis. Moo tax cette page là sur mon limogeage, page bu ma bëgg tourner la, bëgguma demaat benn émission ba wax ko. Xëy na journaliste yi nañ ma jàppale, sinon moom defe naa dootuma dem benn émission. Lu waroon am sama carrière la, am na sama carrière, waaye warul taxul benn yoon man ma mere ko ci, ndax comme je dis encore, nit soo ko xamalee mbaax, da nga koy seedeel mbaax ni bu tey ñëw rek ba nga fàtte lépp li nga xam ne lu baax la woon loolu leen sekk, wala lu taxawaay bu rafet bi nga xam ne moom la amoon, nga weddil ko ko. Maintenant am na taxawaay bu ñu am, rafetlu wuñ ko et on l'a dit en toute liberté, comme ni ñuy waxee suñu xalaat ci lépp. Ñu ngi ñaan Yàlla mu dellu si waat ci li nga xam ne mooy suñu ay fondamentaux. Loolu la ñuy ñaan, taxawaay boobu, incha Allah.
Yéen ñi nekkee ci diwaanu Sénégal ak li ko wër, yéen lay waxal, mbokk yi, seen naqar dënd na leen. Yéen ngi am jafe-jafe ci ndoxum siti ak ay jàngoroy Kajoor mbàkkul yi. Ah, Binta Beauté Boum ex nañu indil leen produit bu mucc ayib. Da nga koy jëfandikoo ci saa si, daal di tàggoog jàngoro jooju. Yow mi nga xamante ni nag sa yaram day xasen mbaa nga yor ay tànk yuy xar, dawal gaaw nga dem jëndi Binta Beauté Boum. Mooy produit bi nga xamante ni ay borom xam-xam ñoo ko saytu foofu ca Espagne, daal di leen ko indil nag ca diwaanu Sénégal ngir nga tàggoog ndoxum siti ak ay karaas, bopp buy xasen. Binta Beauté Boum moom moo ca gën a gaaw, rawatina nag ay tànk yuy xar. Da nga koy jëfandikoo ci saa si, daal di gis résultat ba. Mbokk yi, tëggal numéro téléphone bi lee: +221 77 792 29 01. Fu ngeen ko mënti soxla ci Sénégal, am nañu ca Daara Jolof. Bu ngeen àggee ca bitigu 24 heures ba, daa ngeen ko fa fekk yi. Rawatina yow mi nekkee ca Ndakaaru, dawal nga dem ca Géejawaay, ca booru marché Jeudi ba. Boo fa àggee, daa neen lu ko jox. Bu ngeen demee tamit ca terminus Liberté 5, rond-point JVC, daa ngeen ko fa fekk, am nañ fa boutique. Foofu ca Pikine, jàmm gën sips, bu ngeen demee daa ngeen ko fa fekk. Kër Massar, ca Fass Mbaaw, bu ngeen fa àggee daa ngeen ko fa fekk. Ca Kër Massar, bu ngeen fa àggee daa ngeen ko fa fekk. Foofee ca Dooji, mun ngeen a dem ca rajo communautaire ba en face, daa ngeen fa fekk produit bi. Foofee ca Touba it, bu ngeen àggee ca marché Ocass, ci place Madické Gueye, daa ngeen ko fa fekk. Yow mi nekkee ci diwaanu Espagne nag, jëlal numéro téléphone yi lée, da ngay composé +34 602 66 57 85. Bu dee yaa nga ca Espagne, wootal ci numéro boobu, ak fu ngeen mën a nekk ci Espagne, ñu daal di leen ko jox. Muy seen produit bi gën a wóor, da ngay tàggoog lépp luy ndoxum siti mbaa ay yaram bu xasan ak ay tànk yuy xar.